Waaye noonu la ñuy nuyoo kilifa gi nga xamante bi mooy sëriñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal sunu boroom defal fa tawfiq ba li mu yéenee liggéeyal maamam mu àggale ko ci ni mu ko gënalee. Sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax. Sëriñ Souhaïbou nag, man ni ma ciy duggee mooy nit ku nekk war ngaa liggéey sa àdduna ba marqué sa li ñuy wax empreinte. Ndax tey sëñ Moustapha bu ne woon jaana ngi nii, sa xel li muy njëkk a dem lan la? Mooy bu ne woon jaana ngi nii, nit ki saa bu ñu tuddee turam la sa xel di njëkk a daj, loolu mooy lam liggéey. Waaw, mooy jëfam. Nit lum ñàkk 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 xam-xam, bu ne woon sëñ Souhaïbou, ci simili yu gàtt yooyu rek sa xel dina daj ñaar ba ñett. Kon yal na nu ko Yàlla fayal. Sëriñ bi tudd na ko sànq ne maanaam ni mu juutee, ni mu jiitoo jamono, ndax ñun ñii di Yàlla dogal di yëngu ci gàncax, bala ngaa xam xam-xamam dëgg, bul xool rek Xuratul Ayni yéemu ci, déedéet, da ngay gëstu gàncax ba noppi, xool ni muy maanaam junjee garab. Waaw, nga xool ni muy junjee garab, nga xam ne lim ciy wax, lim ci waxutu ko ëpp. Da ngay gis mu ne la déem ëpp naa dagg. Xoolal baat boobu ni mu xóotee. Déem, mu ne la ëpp naa dagg te doyoo ko dara. Waaye la ca ëpp solo bokk na ci mooy ca tàmbaleb wax ja, da ngay dégg mu ne dafa am ca gaay yu baax ya ku ca dénkan doomam na ko boo defee lii ma lay bëgg a wax, doo wopp lu du woppi dee. Nga gis ne kon ak ruux mi ngi jóge ca maanaam sunu boroom mooy yore ak ruux, waaye gudd fan mi ngi ci loxol doomu aadama. Kon Sëriñ Souhaïbou dafay jël jëmmu nit, maanaam tàmbalee ko ca bi nit ki nekkee ci biiru ndeyam, la baax ca ndey ja ak doom ja, la baax ca bu tollee ci ay weeram, la baax ca bu demee ba toll ci mucc, waaye la baax ca bu demee ba mucc, waaye la baax ca bu demee bay nàmpal, mu topp ko bu demee ba feral, bu demee ba bay feeñal, mu dema dem ba na la nag boo demee tee ba mu àgg, boo demee ba mu àgg ci nangami at, taq séparé leen. Xoolal li xew ci jamono jii fi mu toll nii. Ndax tabax gi mu tabax doomu aadama, gi muy préparé, li muy préparé ci doomu aadama dafa xóot. Xóot googu mu xóot moo tax saa boo déggee la mu wax rek ñépp a ciy daal di d'accord. Ndax fi mu toll nii boo xoolee ñi ngi ci koor, nga gis ne koor bu nit ki dogee ñam yi dañ koy jege, te yitteem li yépp mooy lan? Mooy fexe ba biiram fees. Xoolal ni mu la ci def la attention na la na nga moytundu ko ñett yi di ko boole. Muy lan? Muy nen, soow, jën. Xool li ci science wax, te pourtant ñett yooyu bu ci nekk dañ koy lekk, waaye xam na ne ñett yooyu ku ko lekk ci benn benn heure jafe-jafe mën naa am ci ak wéradi yaram. Te xam na ne nit ni ko sunu boroom sàkkee ñëwul rek pour gàtt fan, dafa laaj lan, maanaam li ñuy wax entretien. Comme ci misaal ni nit ki yoree ab otoom mu jënd ko à 0 kilomètre, xam na ne oto bi Dafay dem ba yàgg mu soxla lan? Vidange. Ndax nit daa war di toppatoo boppam. Léegi nag lekk yooyu mu ne la jën ak soow nen buñ bokkee ci benn jotaay, jëlal lenn nga lekk ko, li ci des nga toog ab as ndiir nga lekkal la ci des. Loole science da cee wax a wax a wax wax ba da ngay defee ne loolu ñoom ñoo jiitu suñ soñ, te loolu muy xam-xam bu set wicc wicc wicc, ndax loolu la muy def kenn xamul na mu toll. Temps bi du ko maye ne kon ñu gën koo leeral. Nga ñëw ci mu ne la moytul di naan ndox guddi. Naanum ndoxum guddi du fa aay de. Science li tax mu aaye naan ndoxum guddi, kenn ku ne xam na ne boo naanee ndox guddi ay nelaw moom yàqu na, te nit dafa am temps bu mu war di récupérer, ndax nelaw dafay bokk ci lii tax nit ki gudd fan. Nga gis nga ci gàttalu wax ji la mu ne la ndoxum guddi na nga ko moytu ko di ko naan, yam foofu. Kon kiy wax loolu moom xam na joxoñ bi fa mu jëm. Suñ la dee aaye naanum ndox guddi, dañuy bañ boo ko naanee ba noppi nag nga yàq guddi gi yépp, di jóg di jaabante dem ci wana wi. Loolee nit ki mën na ko jàppoo bu yàggee rek day daal di am problème mu tawat. Mu ne balaa ngaa jaxasoo ak sa soxna, bul suur këll di seq ak moom. Kenn ku ne xam ne biir bu feesee cër yi day tayal. Kon lu ci nekk dafa bëgg mu nekk loo xam ne dafay li ñuy wax équilibré. Da ngaa war a jaxasoo ak soxna si, bul lekk ba suur waaye bul naan ba màndi, ndax biir moom bu nee kekk rek am na leneen lu nit ki di soxla lu bokkut ak loola. Kon bëgg na loolee bu fekkee ne mënta ñàkk na doon loo xamante bi maanaam dafay nekk loo xam ne dafay yemamaay, te loolu xam-xam ci science dàqu ko. Gis nga ko ndox mu sedd lam ci wax, te boo demee ci Xuratul Ayni da nga ko ci gis. Kenn ku ne xam ne ndox mu sedd baax na, waaye du ci ñëpp la baax, ndax doomu aadama dafa am ay tiwo yu nekk ci biir yaram bi, te nit ki nga xam ne dafay xuyal glace di ko naan, loolee mën naa def jeexantal ci ak dundam lu jëm ci wàllu yax wala la ci aju. Te gis nga ba mu koy joxoñ kenn xamut nu kañ la. La ci ëpp solo bokk na ci li nga xamante ne bii moom la ñuy wax maanaam gàncax gi nga xamante bi moom la lay wax maanaam caat ma nam la koy moytuloo, nga xam ne caatum meññet. Waaw, caatum meññet, sëñ Baas, xam naa ne ah mooy njaddiir tarikalla. Te ni bari waa na ñoo xam ni ci caat mi boo leen ko laajoon tey problème dana am. Waaw, bisimilah bisimilah bisimilah.
Waaw, caatum meññet xanaa léeg-léeg garab dana meññi meññeef yoo xam ne la ci ëppoon solo day mel ni toll na ci rak, waaye nag dana am ay sew sewaan yu fay des yoo xam ne yu ñàkk ñàkk solo lay doon. Bu fekkee sax mos nga ko da nga xam ne am na ak wuute ak yi ci gënoon a baax. Loolu nag sëriñ bi dana tere ñu di ko jëfandikoo. Xanaa nag lor ya mu jur kon sëñ El Hadj Malick Guèye leeral ñu ko rek incha allah.
Loolu de waaye noonu la baaxee. Nga gis ne li ñuy wooyee maanaam fruit ak mat gi muy ferñeent yow ya nga xam ne da caa war a am, ndax garab dafay toll foo xam ne dafay ñor xomm ak xaay, ak garab boo xam ne dafay door. Yooyu yëpp dafa am ci xeeti meññet. Léegi nag am ci gàncax yoo xamante bu xaayee nga lekk ko mën naa def jeexantal ci xeeti biir yu metti wala ya ci aju. Moo tax Ñu bari dañ daan ragal di jëfandikoo loo xamante dañ ko fekk mu xaay, wala ñu fekk loo xamante bi maanaam matagut te mat war ca, ñu koy dagg di njëkkanteeg moom. Yooyu yëpp moo ñëw ba ci gis nga nam gàttandoo programme boobu nga xamante bi xam na ne baaxu ci wér-gu-yaram, mu teel ko leeral pour nit ñi moytu ko. Ñu gis ne sëriñ bi lu jëm ci li nga xamante bi mooy naan, nga xam ne science ñëw na ci. Bariwaa na koo xamante bi taxaw di naan di jollu moo indi fissure mbàq gi. Te fi doon loolu, boo demee ci médecins yi gën a mag, dem nañ ba xam ne ndeke taxaw di naan te doo def doggamtal day indi jafe-jafe mbàq. Boo tàppee internet bi léegi, ñu gis na ndeke taxaw di naan danger la ci doomu aadama, ak jël ndox naan gullax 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 te amut arrêt, comme ni jur di naanee. Kon bokk na ci naan bi nga xamante bi mooy sàmmoonteeg ak sa wér-gu-yaram, mooy nga naan di teggi, muy benn naan teggi, ak it nga jekki. Ah waaw kay, naan doggamtal suguli. Waaw, loolee bokkute ki nga xamante bi dafa taxaw jonn naan. Ah dégg kon baax na. Ki taxaw jonn naan, raccord bi day maanaam butit yi war a jël yóbbu ndox ma fa mu war a amee njariñ du ko am. Raccord bi day def, maanaam day def direct, nga xam ne bu noppee ci naan ba rek, bu toogee ab diir, da ngay gis ne daal di dem ci wanag wa tuuri ji ko. Kon toogaay boobu muy toog, mu mel ne butit yi dañuy xaar naan gi, kenn ku nekk jël sa ration, maanaam ku ci nekk jël la nga war a jël naan. Naan googu moo ëpp solo ci nit ki nga xam ne dafa taxaw jonn rek di naan ndox. Bi ci topp mooy gis nga séparation bi mu def ci lekk ak naan ak ngelaw li. Te boo demee ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay gis ma ngi ko cay leeral. Ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne biir ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy di lekk gi, xaaju ñaareel bi moo di naan gi, bu ñetteel bi mooy ngelaw li. Te fii ñu toll ci koor gi, dangay gis koo xam ne dafay jaxase ñaar yi, muy dog ak dogu, ndogu ak dog. Ndax dog jot na mooy ñu ne la lan la aaye woon ci bëccëg bi lépp, bu la neexee nga def ko, mooy coupé nan coupé koor gi. Su ko defee loolee mooy lan? Nga jël sa ñetti tàndarma, jël sa café naan ak la nga koy boole ci ak mburu. Loolu mooy dogu, ndog mooy dog nga koor gi. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg boole dog bi ak ndogu li, duy biir ba mu ne kekk, nga xam ne yow bàyyiwoo espace su ndox, te yow bàyyil xel ne da ngaa yendoo mar, mu wóor na la biir bi bu feesee rek, la ca topp mooy naan, la ca topp nag mooy da ngay tëdd, da ngay tàyyel. Nga xam ne loolu kon bu dee répété wu ci bëccëg bi, bu ngoonee jot nga def noonu, bu yàggee kon koor gi da ngay gis ne buy jeex rek tawat day daal di dugg. Kon ma ngi lay leeral na la doomu aadama bi dafa war a bàyyi xel lekk gi, bàyyi xel naan gi, bàyyi xel ngelaw li. Te loolu nag ku am xel moo ko man, ndax nit tiim lu mu bëgg def ca lu yam lu jafe la. Sëñ bi nag doon indi nit ki ànd ak nite. Sëñ sooy ba doon jàngal maanaam nit ki fexe ba nite am, mooy gis loo xamante bi wóor na la lii moom kenn aayewul ko, waaye nga dox ci ak sa sago, waaye teg ko ci nag ci xam-xam, bañ a jaxase yi nga xamante bi mën naa dem ba indil la ay gàllankoor. Soo ñëwee foofu, nga gis ne gis nga lam wax ci soccu. Te fii weer wi toll, bari na ñoo xamante bi tàndarma buñ ko jëfandikoo ba noppi day metti seen bëñ yi. Waruñu ko caa bàyyi, ndax socc boobu dafay dimbale bëñ, day dimbale bëñ, ndax danay génne la war a na metti, la tag-tag ya war a na am ci bëñ ba, muy desit yooyee, socc bi daf koy nettoyer. Te socc bi ngay socc tamit, bàyyi xel ne dafay reesal ñam wi. Ni singom mel ci gémmiñ, socc noonu la ko rawee. Te it socc dafa ëpp sécurité, donte brosse à dents baax na lool, kenn dàqu ko, waaye socc bi day sunna ba pare ëpp Ëpp doole ci doomu aadama, ndax def gi nga koy def ci bëñ yi dina tax bëñ yi sàq mi day yomb ci yow, ndax lu mat day dagg. Soccu day tax bëñ day ñaw. Soccu day tax maanaam biir bi, maanaam kekk jooju aman day tax rees ga day yomb. Gis nga ko nam ko waxee, day leeral ay bët, day dàq, maanaam day merloo seytaane ak la ci aju. Waaye li ci ëpp solo bokk na ci maanaam tax nit ki, ndax nit ki dinay sàq mi loo xamante bi day jafe mokk ngir lan? Ngir jafe-jafe bëñ. Moo tax dégg nga ca wax ja mu ne wépp ñam wooy sàq mi te mënta mokk, bu ko wan. Gis nga ko, xoolal googu nite, xoolal xam-xam boobu ni mu sellee, ndax kenn ku ne xam na ne doomu aadama biir bi, li nga xamante da nga ko dugal sa gémmiñ, ndax baaroom yi muy apprenti yi, lii lu mu laal, lu bëñ war a sàq mi rek, lu mu laal bu ko bëñ waree sàq mi da koy xam, ndax dañoo am communication bu dox seen diggante. Moo tax guddi lu mu guddi guddi guddi, nit ki bu gëmmee ay gëtam, dugal loxoom, bu baaroom yi dam, maanaam kaataa baaroom yi ñooy jox communication wu bëñ yi nekk lii mën nga ko yëy wala waroo ko mën a yëy. Bëñ bi tamit lu xas mokk ñoo xel mi moo koy wax jàllaleel wala bul jàllale. Waaye sëñ Soñ bi, gis nga gàttalu wax ji mooy wépp ñam wooy sàq mi te mënta mokk, bu ko wan. Nooy def? Da nga koy yàbbi. Waaye di nga gis koo xam ne dana am complexe bu yàbbi aw ñam, te pourtant ñam woowu ngay forcer ba dugal ko sa biir bi nag. Loolee bàyyil xel ne mën na laa indil ñetti jàngoro yoo xamante bi faj ko du wér. Waaw, waxtu jot ma jox la wala ma continuer. Waaw, ndax fi mu toll nii nit ki bàyyil xel ne seere dafa am lu koy sos, te seere mooy ndey jàngoro, ndax biir du magasin boo xam ne lu la neex dugal, lu la neex génn ca. Kon ma nga lay kar na la lii ngay sàqami, bu la wóoree ne bëñ yi mënu koo mokka rek, yàbbil sa loxo teg ndànk te seet loo xamante bi wóor na la boo ko sàqamee mu mokk. Moo tax da ngay dégg mag ñi ne yàpp li muy baax baax kenn du ko jox xale, te pourtant yàpp dafa baax, waaye xale duñ jël aw morso yàpp di ko dugal ci gémmiñam, ndax bu boobaa day sonal estomac bi. Te biir da ngay gis ñam woo xamante ni dina fa nekk lu yàgg te du rees, te mën naa dem ba indi ko ay jafe-jafe, indi ko problème mu ay estomac wala problème lu neen ak yu baree bari bari. Kon yooyu bokk na ci yi nga xamante bi boo demee ci Xuratul Ayni rek da ngay gis ne lii njariñul kese la. Nga gis ne ñi nga xamante ni bii dañuy am jàngoro ji nga xamante moom la ñuy wax maanaam mën nañ ko tuddee ndoxum siti. Ñetti éléments yooyu mu ne woon na nga ko moytu ko boole, dafay sos yooyu, loolu ñu tuddee ndoxu siti. Te bariwaa na koo xamante bi mucc ci muy soow. Borom xam-xam dañuy wax ne bu fekkee ne da nga amee ndoxum siti, del moytandiku di jëfandikoo soow lu bari. Gis nga gerte gu ñorut, li muy baax baax baax, boo amee ndoxum siti da nga ko war di moytandiku. Ah, nen li dafa bari trop cholestérol, moo tax nit ki war ciy ëppal. Kon yooyu bu dee jën moom tam gis nga ko lu gaaw la ci yokk ndoxum siti, te pourtant lu baax la. Kon nga gis ne Sëriñ Souhaïbou Xuratul Ayni bi nit mokkal na ko doon ab médecin boppam. Waaw. Waaw, bismillah.
Docteur Mor Sarr, Mor Sow, docteur Mor Sow, waaw.
Waaw, asalaamaaleykum Mbacke Balla, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Daanaka dañ ko waajul woon sax, waaye ci ndigal rek la ñuy wéy, comme ndem sëñ bi daa bëgg ñu yegg ci ay kàddu ci ki ñuy waxtaane, nga xam ne xam-xam képp la, te lu ci bari ci xam-xam ñun ñii docteur yi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum mbirum nasaraan rek yooyu, daanaka am na lu bari loo xamante ne nii ci ay mbindam lañ koy jëlee. Na daal ku ci muus daal te bëgg a jëriñu, faaw nga jëfandikoo ci mbindam yi. Waaw, laaj woowu mu sëñ bi te laaj nag ñu jëm ci wàllum ndoxum daanaka amul tur boo xam ne nii moom lañ ko mën a liyee. Daanaka lu ci bari ci ay dermatose da ngay gis ne ndoxum siti lañ koy tuddee. Waaw, moo tax ba ngay gis ba ci bu fekkente ci wàllu médecine bi ñu ne la traitement bi dafay wunduwaat, ñu daal di jël bu ci ne rek am na tur woo xam ne moom la tudd ci nasaraan.
Da ngay gis lu ci mel ni comme daanaka xam rek xam ci yaram mën nañ koo boole ci cadre ndoxum siti. Nga xam ne bu dee ci nasaraan la, psoriasis dañ koy wax, am na traitement yi ci jëm. Yeneen yi tamit da ngay dégg ci wolof ñuy wax ay xurabët wala ay tànk yuy xar, nga xam ne dañ koy tuddee crevasse, mooy loolu ci nasaraan noonu lañ koy tuddee. Moom it am na ci ay pàcc yoo xam ne nii lu jëm ci wàllum nasaraan la, ci lañ koy utiliser. Te yooyu yëpp daanaka dañ koy tënk ci cadre ndoxum siti. Daa doon nag loo xam ne nii ñun africain wala sénégalais dañ koy gëm. Nga xam ne dermatologue yi boo ñëwee ne leen ndoxum siti la, dañuy gëm ne ndoxum siti la, waaye ñoom dañuy traité ay la yéwén ci ndoxum siti ba na muy manifesté woo. Nga xam ne ñoom dinañ xam ci ndoxum siti bi nan la ko dikkee. Waaw, ñu ngi koy jégalu de. Ndoxum siti de xanaa tur bi tur boo xam ne daanaka dañ naan lii mooy ndoxum siti, dañ koo tënkul foofu. Waaw, dañ koo tënkul foofu, ndax ñoom lu ci bari day doon tawat yoo xam ne bu dee ci wolof bi la, dañ naan ndoxum siti la, te manifestation bi daanaka moom la nasaraan bi tënk. Comme lu ci mel ni koo xam ne ay tànkam day xar, dañ naan ndoxum siti la amee, waaye bu demee ci docteur yi dañ naan pied crevasse la tudd, pied crevasse. Nga xam ne loolu ab xëy na signe la, mën naa nekk signe ci ndoxum siti, waaye ñoom ay la yéwén si loolu la ñuy traité ci moom. Waaw, am na ci koo xam ne day ñëw mu amee ay xam ba yaram bi def ay góom di xolleeku, bu ci nekk am na tur woo xam ne ci nasaraan moom lañ koy tudde, nga xam ne traitement bi ci war ci lañ koy jox. Waaye boo ñëwee ci olof bi nag dañ koy tënk ñoom ñëpp ci ndoxum siti. Doon na nag loo xam ne nii dermatologue yi gëm nañ ko ci appellation lañ ko tuddee ñoom, maanaam ci tur bi nga xam ne nii ci wolof moom lañ ko tuddee. Ñoom mën nañoo def seetantal ba xam ndax lii de ndoxum siti la, waaye manifestation bi nangam la manifesté woo ci nit ki. Nga xam ne ñoom foofu la ñuy daal di attaqué kii ko, waaye du doon lu ñuy weddi, doon na lu ñu xam, doon na lu ñuy gis, doon na tamit lu ñuy gis suñu mbokk yi di ko utiliser ci médecine traditionnelle bi, te muy am ay résultats yi mucc ayib. Nga xam ne loolu moom dañ leen koy nangul bu baax a baax a baax a baax. Ok.
Barakallahu docteur, ñu ngi lay jaajëfal. Day wane ne rek maanaam sëñ Souhaïbou dundam gépp mooy lu tax nit ki rek bu jógee rek mën a jaamu yàlla. Ñëw na ci ñëw ba gis nga ko indi ci ak nàndal. Am na ci nàndal goo xam ne sax sëñ bi moo ma ko leeral na ma sëñ bi moo ko tënkee li ñuy wax fafana. Nga gis ne diggante Layduur ak Dakar, boo demee ca Xuratul Ayni da nga ko ciy gis. Te fi mu toll nii nit ñi dañoo xamut na maanaam fexe ba sa biir daw ak nandulu fi mu toll nii bokkut, ndax nandulu xam-xam la, ndax nandulu lii dawal biir bi xam-xam jàngale na saa boo bëggee mu taxaw mu day taxaw.